Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñoo ngi ziare bu baax waa daayira Miftahul Muna Wusul di daayira takkatu rajo Serigne Touba yi. Tey ñu nekk fii ci jumaay Serigne Touba ji, am fi liggéey bu am solo. Liggéey bi nag moo rajo jumaa ji, ndax ku ne daayira Miftahul Muna Wusul xam ne ñi taxawee ci bisu xaside yi ak bisu alxuraan ak bis bu am ci dëkk bi doon bisu diine, ñu fas yéene ko ànd ak ñun. Tey jii ñu am ndigal ñu ne kat rajo yi jumaa ji yi ne ci sooroor bi ni mu daan waxee waxeetunu. Waa daayira Miftahul Muna Wusul ñëw fi xool haut-parleur yi ne ci kaw, mu doon 8 haut-parleur, ndekete benn moo ci daan wax, yi des yëpp dafa lakk. Ñu xool baaful yi ne ci suuf, mu doon 8 baaful, ndekete ñett yëpp dafa lakk. Yooyu yëpp daayira Miftahul Muna Wusul jóg fas yéene entretien ko ba mel nu mucc ayib.
Ndax jamono jii ñu toll fii ñuy wax ak yow yéen nii, jumaa ji rajo yi dafa xaw a am ak jagadi moo ci nekk ba daanaka boo ko soree tuuti rek dootoo dégg bu ñu nodd, dootoo dégg bu ñuy julli. Loolu nag moo fi indi Miftahul Muna Wusul te Cheikh Saliou Mbacké tudde woon leen ko, muy daayira bu mag boobu nga xam ne moo lëkkale takkati rajo yi xasaayid yi ci biir Sénégal gépp, rawatina nag fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu yàgg nekk ci dëkk bi nag, yàgg yëngu, yàgg liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag fii nu toll nag dañoo wax ne ñi ngi doog a door dëgg dëgg liggéeyal Serigne Touba, ndax kat jumaa ji moom mooy ndigalu Serigne bi nga xam ne nii moom ñëpp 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 nangu nañ ko. Ñu fas yéene fi nag tàmbali ko tey jii. Tàmbali bi nag ñu ngi ko doore ci fas yéene lépp lu fi taxawoon ci ay haut-parleur wala ay baaful wala ay ampli, ñu def ci suñ kéemtalaay kàttan. Luñ ci mën a dépanner ñu dépanner ko, luñ ci war a sensé ñu jëm koo sensé. Ci loolu la ñu nekk. Waaye daal lii it liy jéego yi dëgg dëgg jéego yi mooy fas yéene ànd ak Sëriñ Fallilou Bousso mi ak Sëriñ Jiileeg Sëriñ Abdou Seck ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yor wàllu audiovisuel fii ci jumaa ji. Fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi ba lépp loo xam ne nii amati nañ ci ay jafe-jafe, ñu fas yéene ko ànd ak ñoom. Ndax barab bii moom barabu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Te it barab la boo xam ne ni bëgg fee def taxul nga def fi, sëriñ bi rek mooy bëgg nga def fi moo tax nga doog fee mën a def. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay donga lañ dëkk ci dëkk bi, di fi liggéey di fi teddee, ba bu ñu Yàlla womatee ba dugal ñu ci barab bu sell bii, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, santaat Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ni lépp moom la. Kon nag ñi ngi woo ñëpp, képp koo xam ne nii membre nga te bokk ci daayira bii di Miftahul Muna Wusul, ñu ngi lay soññ te di la woo ci liggéey bi nga xam ne ni liggéey Sëriñ Tuubaa bu wér a wér la. Ñun ñëpp ñu àndandoo ko, takku takkaayu laxasaayuwaat bu baax a baax a baax. Ndax kat suñu métier yi, ni ma koy waxee rek, ak suñu jëmm yi, ak suñu doole ji, ak suñu alal yi, ak suñu njaboot, ak suñu xam-xam, lépp Sëriñ Tuubaa ko moom. Kon nag sëriñ bi bu soxlaa, rawatina ci néegub Yàlla bii, waratuñoo dese dara. Suñ temps bépp ak suñu alal yépp ak suñu heure bépp nañ ko jël def ko ci ba ni jumaa ji rajo yi mel na meloon wala mu mel nu ko raw. Loolu daal tàmbale nañ ko tey, indaale nañ fi ab ampli bloc boo xam ne nii bloc 5000, te ñu ngi yónnee beneen bloc mu fas yéene ñëwaat insha allahu rabbi, ngir dafa am ay ampli yu paan yoo xam ne dépendance bi day xaw a jafe, ñu tàmbalee loolu.
Haut-parleur yi ngeen di seen nag, ñu ànd ceeg suñu jëruñ ji ñu wax suñu Fàllu Galas. Bu ngeen gisee lii xam ne ab liggéeyam la, liggéey bu am solo la. Sëñ Fallou mi nga xam ne moo xalaat xalaat bii nag ba liggéey ko, moom la ñuy question ni laaj ko. Sëñ Fallou, lii bi mu ñëwee taxaw xool rek, ban xalaat bii maanaam nu mu ko dikkalee ba mu liggéey liggéey bu mucc ayib bii, ak yi bi fi njëkkoon a nekk ak bii ñu monté waat, seen diggante ñoom ñaar puissance yi nan la wutee? Bisimilah sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Daam. Ñu jëkkante ko waxtu wi rek ndax timis ji mi ngi dugg si. Waaye bu ngeen gisee teel yi ñu def ko nii, yii moo fi njëkkoon a nekk. Bañ dikkee xool ko muy ay teet yoo xam ne ni dafa yàgg lool, am na doole, Ba mu fiy nekk di bees amoon na doole, mais li muy lakk dafa bari. Ñu di ko bobiner, di ko bobiner ba mu dem ba léegi mu tàmbalee faible, mu faible ba noppi en même temps it mu jafee daal, bu lakkee pour defaraat ko day jafe.
Defaraat ko du yomb, waaw.
Waaye bañ dikkee ba xool haut-parleur bi ni mu demee, ñu daal di natt puissance bi nga xam ne moom la tête bu njëkk bi amoon ak ay voltage am.
Waaw. Waaw.
Ñu natt ko ci ñetti teet yoo xam ne nii benn bu ci nekk 100 volts lay génne.
100 volts benn bu ci ne moom lay génne.
Waaw, boobu benn bi ne moom lay génne. Bu nattee voltage yooyu noonu, mel na ni sax ñetti teet 100 volts yi mooy ëpp doole teet bi fi newoon. Ba pare mu ëpp yërmande it ci ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi, ndax tey jii bu demoon ba lakk, da ngay jënd sa carton membrane rek, bu lakkee fii ngay toog jëlaat benn membrane suude ko monté waat, ñu daal di noddu. Loolu moo ñu inspiré ñu xalaat ni daal jamono fi mu toll nii looy dox jamono day gën a dox, te bañ fiy def teet yi nii jamono moo tolloon foofu, waaye jamono nag day wëlbatiku gën a dox ak niveau technologie bi xew ak yu demee noonu, xam nattukaay yi am na ba xam ne lii léegi lii di ko wutiwaat mën naa jafe. Ñu xalaat ni lii mën na koo yore te moo gën a yomb, gën a woyof ci ampli yi, ndax bu boobaa dootoo lakk ay ampli. Bu boobaa it bu ma membrane bu coupé dootoo nekk naan damay wuti bobineur bu ma koy bobineur, da ngay daal di jënd sa membrane de soudé sa bopp. Looloo waral ñu amoon xalaat bii daal fa tabarakallah.
Waaw, mais sëñ Fallou, est-ce que tamit maanaam comme ni ngeen ko monté nii mu nekk ñetti teet yi, est-ce que puissance bi bii amoon ak bii nga yaakaar ne ban moo ëpp doole?
Waaw, bañ ñëwee xooluñu rek ay teet def ko ci, dañoo natt voltage bi teet bii amoon, teet bu njëkk bi fi nekkoon, puissance bi mu amoon, ñu méngale ko ak ñetti teet yi ne maanaam boo ko peesee day mel ne ñetti teet yi mooy ëpp puissance, mooy ëpp puissance.
Waaw. Waaw. Waaw, muy ëpp puissance. Kon bu benn haut-parleur bi doon wax, kon maanaam dina gën a sori daal wax ji.
Haut-parleur bi bu waxee la bu tàkkee ba wax li mu doon wax, fu rajo yi mosaan yegg dana fa yegg, mbaa mu yegg fu ko raw.
Mu romb ko, waaw.
Loolu mooy jubluwaay bi. Lépp nag ñu ngi ko def ci ndigalul Muxaddamaatul Xidma ak ndigalul Sëriñ Seex Muhammadul Muntaxa, waaye nag ci mbooloom daayira Miftahul Munal Wusul bi lëkkale takkat rajo xasaayid yi.
Macha allah.
Ñoo ngi nii ci kaw sooroor bi. Jërëjëf.
Kon bu ko defee dañuy daal di dem ci suuf rek, ndax baaful yi tamit ñu ngi koy defar, te baaful yi am na ci yeew xam ne dafa lakk ba ñu ngi defar yenn yi. Daayira bi tamit jaayante nañ ay ampli yoo xam ne ñoom ñoo ko jënd, incha allah ba ko monté fii ci jumaa ji incha allah. Waaw, bëgg nañ daal am ci moom incha allah lu kawe njort. Benn ampli baa ngi ni, yeneen ampli yaa ngi ñëw incha allah rabbi. Waaw, kon ñu ngi ciy liggéey bi daal incha allah. Kii mooy ampli marque Yamaha 5000 volts. Waaw, bii marque Yamaha la 5000 volts. Léegi dañoo bëgg suñ noppee dañ leen bëgg installé fii nga xam ne ñoom seen son du leen fekk fii ak seen liggéey bi yëpp incha allah rabbi daal ñoo ngi yéen rek bu soobee Yàlla incha allah waa Xidma waaw.
Mooy fii mooy régie, li ñuy wax régie mooy local technique bi. Fii la son bi, waaw, fii lay jaar. Lépp jëm ci wàllu son bi fii lay jaar. Waaye nag am na ci bagage yoo xam ne daa nekk ci kaw sooral bi, mooy liñ mujj defar yeneen ampli yi. Waaw, bagage yi léegi yi nekkoon fii dañ ko wàññi yóbbu ko ci kaw sooral, ndax foofu mooy gën a jàppandi ci moom. Loolu mooy tax li lakk gi di wàññi, ndax bu noppi fii li muy bu jóge bu nekkee fii li muy yóbbu ci courant day bëri, mooy tax ëpp la gaaw a lakk. Moo tax ñu jël yenn yi li jëm foofu féete foofa ci kaw, waaw, ci kaw soorool. Waaw, ñoom wax dëgg jàmbaar lañ, ndax ñëw nañ jàpp ci liggéey bi, jàpp nañ ci liggéey bi. Am yuñ fi doon defar yëpp, ma ñoom ñu nag ñoom koy ñoo ko ànd doon ko liggéey ba des ba tey des na sax am na yu ñu war a defaraat, ndax danañ fi delsi bu ndikkee ñu war a defaraat kaw yokk yeeg xeet yooyu, liggéey bi gën a mucc ayib. Waaw, incha allah, soob Yàlla.
Def ko ci. Wax dëgg loolu ñoo ko def seeni jaayante. Jàmbaar ñaan leen baax suñu borom jàppale leen baax a baax te tawfeex la kàttan leen baax te ñu am yéen noppeeku ñu nopp ñëw kii dugaat ci biir it toppaat gi bi bu noppee noonu loolu ñu am yee defaat ko ñëw it. Waaw, ñaa bëgg ñaa bu ñu seen daaw noppi lépp leer nañu rek.
Yàlla nga ci am lu ko ëpp. Ànd ak ngërëmul sëñ bi nag. Mënta ñàkk, nit ñi lor nañ ci lool. Ndax ñu bari bari jumaa ji la ñuy déglu. Waaw. Man mii fan yi am na fan yoo xam ne daanaka damay xaw a tardé ndax dama ko miin déglu ba nga xam ne te fan yii mu nekk karoos doo dégg dara. Daa toog xool xool la mu yàgg ndeke nodd nañ. Dañ ko fay denc loon. Waaw, ndax bari na fi ñëw lool di ko di waaye daal dañuy déglu doo ci mujj déggaat dara rek. Waaw. Yéen nag jëf dañuy jëf moom sotti moom ñoom waaw. Tabarkàlla, jërë ngeen jëf. Waaw, yàlla na Yàlla fay leen baax. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ñu ngi sàkku nga
Dafa leen xewal yu bare bare bare.
Yéene ji rek. Waaw, ndax am nañ ci yéene lool daal.
Waaw, yàlla na ko yàlla
Am nañ ci yéene lool lool lool.
Borom Tuubaa. Ngeen jëf. Ngërëm sëñ Tuubaa tawfeexam.
Amiin.
Aaju fa mbir mu jub. Borom Tuubaa.
وقت حوائج الذين